Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum patriotes yi, kii mooy Jérôme Bandiaky bi yéen a ko gis nii ak Macky Sall. Maanaam moom démb ñu ngi ko arrêté démb, ñu koy wax nag gars yi doon ko woowee sniper. Donc moom bokk na ci nga xamante ni ñoo gënoon a fës ci les marrons du feu, moo doon recruter, nekkoon chef, vraiment nekkoon koo xamante ni da ngay gis ni xaritu Didier Badji, les militaires yeeg yooyu bi ñu def xarit, seen xarit yi nga xamante ni ci armée bi lañ nekk, bi ñu def seen conférence de presse, yëpp moom mi lañ tudd di ñaan président Diomaye, président Ousmane Sonko pour ñu téye ko, parce que xam nañ ni moom la am taqe na ci. Donc nag man duma ko accuser, mais dangay gis ni ñoom bi ñu def conférence de presse, ñoom ñëpp moom lañ doon tudd. Ba pare Dame Mbodj bi ñu ko fiy bëgg a rey, dàqe ji ko ba mu dugg biir Radisson, ba affaire yi photo ki ñu photo woon et tout, ñu ni moom mii la. Ba Dame Mbodj porté plainte, yóbbu photo, yóbbu lépp, ne kenn ñemewu ko noonu laal ndax rapprochement ak jege gu mu jege woon couple présidentielle bi fi jógee. Ay bandi kese ñoo jege woon Macky Sall, donc kii ci la bokk. Donc mi ngi noonu ñu jàpp pour besoin d'enquête, donc ñu ngi ko def garde à vue. Damay ñëw nag, démb dégg nañ Bougane mu wax di saaga, di xaste, amul benn argument, amul dara loo xam te nii mun nga ko jëlee ci conférence de presse am lu dul ay contradiction ak ay fen, ay kàcc. Li ci gën a fas nag, man damay dégg Sénégalais yi bëri naan ministre bi nee na nawet bi suñu nawet. Dégg naa sax Ceddo Murid Sadikh mu naan ministre bi nee nawet bi du suñu nawet. Mais Sénégal dafa bëri ay hypocrite, naafeq. C'est-à-dire ministre bu ne nawet bi suñu nawet, fi muy waxee ñëpp xam nañ ko. Ministre bi moo wax na dëgg, nawet bi premier du suñu nawet, dëgg wér péng la, nawet bi du suñu nawet, nawet bi nawetu Yàlla la benn. Mais fi muy waxee mooy nguur gi ni instant bi ni mënoo kenn mënu leen a reprocher dara wala nga leen di wax ni seen liggéey lii ak lii ci nawet bii. Maam nawet bii nii mënoo leen ci wax ni liggéeyu leen. Mënumaa comprendre lu nguuru Macky Sall mënut a lijjanti ci 12 ans, te ñoom nee nañ def nañ ci 700 milliards, def nañ 45 milliards à Touba. Lu ñu mënut a liggéey lijjanti ci 12 ans, ndax nit mën na ci reprocher ministre bi wala gouvernement bi ci à l'espace de 4 mois? Parce que ñoom bi ñu jëlee fonction yëpp bay taxaw ak léegi, mun nga wax ni kat dooni 6 mois ci nawet beeg tout, da nga naan 4 mois bi ñu falee ay ONAS ak yu demee noonu. Est-ce que lu ñuy mënut a lijjanti ci 12 mois, te ñoom ñu ni def nañ ci des milliards, 700 milliards fii, ñu ni 45 milliards à Touba, ndax lu ñoom lu ñu mënut a lijjanti ci 12 ans mun nga ko imputer nguur goo xam te ni presque gestion bi ci 4 mois la toll? Est-ce que mun nga leen ko imputer? Foofu la ministre di waxee ni nawet bi du suñu nawet, c'est-à-dire peut-être waxin bi nga mën a wax, mais loolu mooy dëgg. Nawet bi nii mënoo leen cee juger ci dara. Ñoom yàgg nañ ko wax, nawet bi dañuy def maintien, gérer ko ba mu génn, après ñu toog ci table xool naka la ñuy dérouler pour loolu jóge fa définitivement. Mais loolu mooy dëgg. Mais gis naa Ceddo Murid Saadix naan ko nag gitu gutu pétrole bi jot a génn lii, ndax bi li jotee ni inauguration yi ngeen di def. Loolu waxu tappale la, waxu manipulation la, waxu jaxase la. Mais moom ku dégg wolof la, ku dégg la, moo gën a xam fi ministre bi di waxee, te loolu mooy dëgg. Munoo taxaw nga di leen imputer dara, mais li am solo mooy lu ñu tàmmut a gis, nawet am, inondation am fenn, gouvernement bi yëpp ñëw taxaw depuis le début ba léegi, ministre bi mi ngi ci wetu askan bi. Loolu mooy dëgg, loolu nit ñi gis la. Sénégal nag lu ci bëri bëri nit ñi xam nga population bi lan lañ bëgg? Bu ñu amee jafe-jafe santé nguur seen wet, daawuñ ko gis. Mais bu ñu amee jafe-jafe, nekk ci jafe-jafe, gis gouvernement, xam ni ñii ñi ngi ci seen wet, ñoo loolu dafay dalal seen xel. Te loolu population Touba gis nañ ko, te loolu mooy dëgg. Ci élection législative yi nag, gars yi jàpp nañ date bi, datu campagne bi génn pour élection yi. Pour ñi nga xam te ne dañu yaakaar ni inscription du amaat, sa carte d'identité bi nga yoroon, am na ñu bëri ñu may laaj sa carte d'identité bi nga yoroon moom ngay voté waat. Bu dee voté woon nga, moom ngay voté waat, même chose. Dem leen ngeen retiré ji seen carte d'identité yi. Ñenn ñi quoi, ñi amul woon carte d'identité nañ dem retiré ji seen carte d'identité yi. Donc am na ñuy xalaat ni liste yu bari dafay am ak yooyu noonu, mais man góob ma ni liste yu baree bari dina am. Xam lu ko waral? Sénégal liste yu bari fi doon am, Macky Sall moo ko daan financé. Macky Sall moo daan financé ay nit pour liste yu bari, pour mu mun a wàññi doole opposition. Macky Sall moo daan def lu moom ci boppam moo ko wax. Moom ci boppam moo ni liste yu bëree bëree bëri moom Macky Sall moo ko doon financé. Non, c'était un bandit, bandit la woon. Moom moo daan financé liste yu bari. Même élection présidentielle am na ñu bëri moom moo leen financé. Mais loolu amatul léegi. Da ngay ñëw parce que élection présidentielle bi passé am na ñu bëri ñoo xam ne jotuñ seen caution. Ñaari parti ñoo jot seen caution, ñaar. Pastef ñoo jot seen caution, muy président Diomaye ak Amadou Ba. Ñi des ñëpp dañoo perte seen caution. Ñii dañoo leboon def caution, ñii dañ leen a joxoon xaalis pour ñu def caution. Macky Sall moo leen ngem, mais ñoom ñëpp a perte. Ñaar ñoo jotaat seen caution. Donc élection yombul de. Ku ci bëgg a perte sa 15 millions, demal nga bokk. Ñu ci bëri duñu bokk parce que Macky Sall moo leen daan.